Non, man de panne naa ci digg tali bi nag, te fii mécanicien sori na fi torop. Nan laa war a def sax? Waaw kay, xaaral ma woo waa service remorquage bu MSD Lenghema. Remorquel ma sama oto, yóbbul ma ko, defaral ma ko ba mu nekkaat ci état bu normal. MSD Prestige Lenghema, yéen lañ fi nekkal. Woo leen ñu ci 77 301 29 50.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Ñëw nañ fii nga xamante ne moom mooy hôtel Radisson, fekk fi ki nga xamante ne moom mooy Papis Xarañ Lo, fas yéene waxtaan ak moom. Gëj nañ koo gis ci làmb ji, gëj nañoo doxantu ba gis ko. Mu ngi ci ruqam rek, nekk ci tunnel yi, comme ni ko gars yi di waxee, nekk ci ay business am. Ñu ñëw fi fekk ko fi ak ay partenaire am, ah, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci loolu noonu. Papis Xarañ Lo ci lan la nekk, waxtaan ak moom ci loolu, waxtaan ak moom tamit ci li nga xamante ne moom mooy làmb, ndax yaakaar naa ne mënuñu gis Papis te duñu waxtaan ak moom ci làmb, ah, ndax moom mooy roi. Papis, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoog waa àdduna bi.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Lamine, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suma maam bu jigéen fi mu nekk, gënal ko fi mu jógee, di ñaanal sama maam bu góor mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Nuyu sumay xarit, sumay am di jàmm, di nuyu suma sëriñ maam Thierno borom daaru ak njabootam gi yëpp, di nuyu Sénégal, di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg, e di jaale Aziz Ndiaye bu baax, waajuram bi génn àdduna, sunu waajur la. Xam nga boobu ba léegi demaguma fa parce que fan yi moom xam nga dama xaw a busy tuuti moo tax, mais incha Allah dinaa fa dem du yàgg dara, parce que woo naa Pa Ousmane bu yàgg, moom suma waay la. Xam nga Aziz dama perte numéro sax moo tax woowuma ko. Maa ngi koy jaale Aziz, di ko jaale Baye, xam nga di ko jaale Badou, famille bi yëpp quoi, maa ngi leen koy jaale, xam nga di leen ñaanal Yàlla mu yokk leen xolu muñ, xam nga waaw, te Yàlla xaare ko aljana, waaw, ci barke Seydina Mohamed, parce que sunu waajur la ñun ñëpp, waaw, parce que ñun ñëpp ñoo bokk njabootu làmb gi. Loolu weesoo, maa ngi nuyu sumay xarit, nuyu sumay am di jàmm, nuyu suma soxna ak famille yëpp, di nuyu suma famille man tamit ak sumay xarit, di la nuyu yow tamit, waaw, di nuyu maam bu ndaw, di ko ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd bu ànd ak wér te Yàlla sàmm ko, aaral ko boppam. Di nuyu sumay xarit, di nuyu tamit ñi nga ma fekk ma nekkal nii, xam nga Mansour, Frat ak Juma, xam nga maa ngi leen di nuyu bu baax, xam nga waaw, ñu nekk sumay Mansour nekk suma waay, xam nga nekk suma xarit, xam nga ànd ak ñoom, xam nga mu nekk ñu nekk ñu baax quoi, macha Allah. Di leen ñaanal Yàlla, xam nga li ñu gis ci réew mi, Yàlla buñ ci am benn benn déception, luñ ci sóobu yëpp ak luñ ci sumb ak lu ñu bëgg fii, Yàlla na suñu borom defal leen lu kawe seen njortu ci barke Seydina Mouhamed.
Lan moo la liyee ak ñoom?
Li ma liyee ak ñoom, bon, liggéey la ak Mansour suma waay, xam nga, waaye peut-être xam nga moom sax peut-être dina gën a développé, xam nga, incha Allah, xam nga. Waaw, ñu nekk nag, xam nga, ay nit yu baax, macha Allah, di leen ñaanal jàmm, xam nga, waaye.
Kon ñi ñoo tax léegi kenn mënatu laa gis.
Waaw, man maa ngi sama ruq, Mansour daal moo ma nëbb ci ruq bi, xam nga, maa ngi sama ruq daal, xam nga, di gérer suma gérer, xam nga, yeah.
Mais balaa ñu wax ci làmb, dama bëgg Mansour ñëw comme wax ma ñi nga xamante ne ñoom ñoo la kidnappé ba kenn mënatu laa gis, ñoom ñooy ñan, lan la ñuy wut ci réew mi, Mansour. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Yéen yéenay ñan? Présentation d'abord.
Ñoo ngi lay fay, Lamine. Balaa ñuy ubbi, dañuy sant bu baax et di gërëm suñu xarit Papis Xarañ Lo, muy nit ku baax a baax, muy góoru Yàlla dëgg, nit koo xamante ne xol bi dafa rafet torop torop torop. Te àdduna moom li ci am solo rek mooy xamante ak nit ñu baax, nit ñoo xamante ne seen xol yi dara nekku ci lu dul ak lu yiw ak lu baax. Tey nag dañ fi ñëwoon ànd ak ay investisseurs, ànd ak ay hommes d'affaires, monsieur Frat mu ànd ak xaritam Juma. Ñu ñëwoon xool ci Sénégal, xool ci luñ mën a def, xool ci développement Sénégal, lan lañ ci, lan moo ci suñu rôle, loo xamante ne dañ ko ci bëgg ñu taxaw ci daal, taxaw ci bu baax a baax, xam ne développement dëkk bi ci suñuy loxo la nekk, ñun ndaw ñi surtout. Voilà, donc loolu la ma moom şey soruyor sana, mikrofonu vereceğim. Daha önce Senegal'e gelmiş misin?
Sözlerime başlamadan önce ilk önce izleyicilere buradan saygılar, sevgiler.
Balaa may commencer di wax, maa ngi sant di nuyoo ñi nekk di seetaan, téléspectateurs yeeg yooyu noonu.
Senegal'e 2020 yılında geldim ve Senegal'den daha sonra Moritanya'ya gittim 2020 yılında.
Mu ne 2020 ñëw na Sénégal, bi mu fi jógee Mauritanie la dem. Donc yoon bi mooy doon deuxième fois muy ñëw Sénégal. Neden Sénégal yani neden Sénégal seçtiniz?
Senegal'i neden seçtim? Çünkü ilk önce beni buraya davet eden dostlarımıza, halkım ve şahsım adına teşekkür ederim.
Li tax mu ñëw Sénégal d'abord, balaa muy ñëw ci question bu yaatu boobu, dafa bëgg sant te gërëm xaritam yi ak am di jàmmam yi nga xamante ne dañ ko invité mu ñëw Sénégal. D'abord mu ngi leen di beral nuyoo boo xamante ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem.
Tıp fakültesi öğrencisiyken bundan yıllar önce Senegal'in Batı Afrika'nın incisi olduğunu düşünüyordum. Ve buraya geldikten sonra zaten kararım kesinleşti. Yani onu kendi gözlerimle de görmüş oldum. Ve bundan sonra size böyle stabil bir ülke bıraktıkları için Batı Afrika'da atalarınız önünde saygıyla eğiliyorum.
Ci résumé lu mu wax, nee na bi mu doonee étudiant ay années yu yàgg, mu ngi doon xalaat ne Sénégal mooy dëkk bi nga xamante ne Afrique de l'Ouest, mooy porte d'entrée Afrique de l'Ouest. Yàgg na xalaat loolu, mais bu mu ñëwee ba Sénégal ba gis ni Sénégal di doxee, li mu doon xalaat confirmé na ko. Te loolu nag li ko waral mooy maanaam Sénégal, ñun suñu maam yi, héritage bu mu ñu bàyyil, héritage boobu mooy jàmm ak salaam. Héritage bi mu ñu bàyyil moo tax ñun tey ñu nekk benn booloo. Mu ne héritage boobu buñ ko fàtte, nañ ko gërëmee suñu maam yi. Maanaam xaw ma lu ñuy wax ci olof, bu lëg lekkee alam na ko gërëmee coy. Donc ñun tey lu ñu am nañ ko gërëmee suñu maam yi, suñu nit ñu baax ñi fi jaar. Bu yürek neden yani Senegal'a neden hemen geldin? Yani bu yürek nereden geldi? Yani Senegal'lı arkadaşın mı var yoksa neden, yani neden Senegal'ı seçtiniz ve uçtun buraya geldin?
Başta da söylediğim gibi ilk önce atalarınız size öyle güzel bir ülke, stabil bir ülke bırakmış ki yani gerçekten Batı Afrika'da komşu ülkelerinize bakıldığı zaman gerçekten Batı Afrika'nın en stabil ülkesi ve demokrasisi tesis edilen en iyi ülkelerden.
Comme ni mu ko waxee ci njëlbeen bi rek, maanaam héritage bi nga xamante ne suñuy maam moom ñoom lañ ñu bàyyil, muy jàmm ak salaam ci Sénégal. Te Sénégal boo xoolee mooy dëkk bi nga xamante ne moo gën a stable ci Afrique de l'Ouest, muy démocratie ak lépp. Donc loolu noonu dina gën na ko pousser mu am fit pour ñëw xool ci Sénégal. Ne iş yapmak istiyorsunuz, ne yatırım yapmak istiyorsunuz? Yani bu türlü soruları cevabını istiyor.
Bunu söylemek isterim ki Amerikan Administration Batı Balkanlarla, Batı Afrika'yla ilgili güzel projeleri var. Başkan Biden'ın gerçekten büyük bir önemi var. Ben takip ediyorum ve biz de Senegal'e yatırım yapmak ve Senegal'in kalkınmasında bir yardımımız olsun diye burada metal üzerine yatırım yapmayı başladık ve adımlarımızı da attık.
D'abord confiance bi mu am ak fit bu mu am pour ñëw Sénégal mooy confiance bi nga xamante ne état américain jox na ko Sénégal. Loolu ñëpp gis nañ ko. Les États-Unis d'Amérique am de dañuy def confiance Sénégal, ba président américain Joe Biden wax na ci sax lu yàggul. Donc loolu moo gën a tax moom mu am fit tey ñëw pour investir. Loolu noonu daf ko yokk garantie. Et ci loolu nag, investissement bi muy duggee Sénégal, investissement lépp luy métal, Voilà, lépp luy métal, lépp luy weñ daal, voilà. Voilà, loolu la. Bu yatırım ya da bu bir ticaret ne kadar süre düşünüyorsunuz?
Ben Senegal'le ilgili araştırmama 5 yıldır, 5 yıl oldu başlayalı ve araştırmalarımdan sonra Senegal'e gelmeye ve Senegal'e yatırım yapmaya karar verdim ve geldim. Senegal'i seviyorum. Senegal benim ikinci ülkem ve Wolofça öğrenmeye başladım.
Nee na ça fait 5 ans mu ngi def recherche ci Sénégal, di def recherche, te recherche yu mu doon def, xamoon na ne bis dina ñëw mu ñëw Sénégal. Léegi bi mu ñëwee nag ba xool, bëgg na Sénégal, bëgg Sénégal boobu tax na ba dina commencer def ay cours pour jàng olof. Waaw, pulaar moom am na ay mots yum ci wax. Mbaɗɗa?
Aɗa selli.
Mawɗum.
Jam tan.
Jam ɓolo.
Gala jarama.
Mawɗum. Donc voilà. Bu bahsettiğiniz yatırım ya da ticaret her neyse, bunun ne zaman başlayacaksınız?
Bunu şu anda biz başladık. Avukatlarımızla görüştük, toplantılarımızı bitirdik, adımlarımızı attık. Yani şu anda başlamış durumdayız. Zaten siz kendiniz de daha sonradan ilerlemelerini göreceksiniz. Ben inanıyorum ki Menora Enkidu Batı Afrika'da, Senegal'de çok büyük yatırımlar yapacak ve Senegal'in ilerlemesinde çok büyük katkısı olacaktır.
Nee na déjà am na ay pas d'avance, gise nañ ci ak ay avocat pour lépp lu jëm ci investissement bu ñuy def. Donc déjà premier pas bi def nañ ko, te ñu ngi nekk di def étude ci marché bi pour xool liggéey bi nan lay demee, lan moo koy gàllankoor ak lan moo koy doxal. Te société am muy Menora Enkidu di pour dina def investissement bu mag Sénégal, investissement boo xamante ne ñëpp dinañ ci teg bët. Bu iş sadece metalla mı ilgili yoksa başka bir işler de var mı?
Bizim şu anda başladıklarımız sadece metalle ilgili.
Li mu commencé def pour l'instant ak idée bu ñu am seulement ci fer la. Bütün dünyaya, diğer ülkelere yaptığınız işler sadece metal işle mi yoksa başka işleriniz var mı?
Biz Menora Enkidu olarak dünyanın 63 ülkesiyle ilişkideyiz. Ve sadece çalışma alanımız consulting ve metal üzerine, başka hiçbir şey yok. Ve aynı zamanda buradan Senegalli öğrencileri, okumak isteyen öğrencileri Kuzey Makedonya'ya davet ediyorum. Balkanların kalbine. American University of Fon, Sayın Sefer Sanovski'nin büyük bir çaba gösterip ilerlemesini istediği üniversiteye davet ediyorum tüm Senegalli öğrencileri. Çünkü gerçekten Sefer Sanovski Bey Afrika'yı seviyor, education'ı seviyor ve Senegalli öğrencilerin Kuzey Makedonya'ya gelip orada okumasını büyük canla istiyor ve tüm Senegalli öğrencileri davet ediyor.
Résumé lu mu wax dafa gudd, dama koy résumé. Maanaam Menora Enkidu mu ngi ci 63 pays bu mu def investissement métal. Ci loolu bu jeexee, am na université. Université bi xaritam moo ko moom, mu ngi tudd monsieur Sefer, te kooku dafa bëgg Afrique. Chaque fois moom daf koy dégg muy wax waxu Afrique. Donc bëgg na tamit ñu am université bi mu am liaison ak étudiants yi nekk Sénégal, ñu ubbi benn buntu nga xamante ne étudiants sénégalais yi dinañ fa mën a dem di jàngee, parce que comme ni mu ko waxee sànq, seen diplôme Union européenne la. Donc loolu da ci daal di am solo daal. Sana hoş geldin diyor.
Hoş bulduk.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Mu ngi waajal li nga xamante ne tey amateurs yi ñu ngi koy xaar, muy retour Modou Lo.
Waaw, wax dëgg yàlla nag, wax dëgg yàlla, Waajalaguma dara nag, parce que fi ñu toll nii kenn waxagul lu amul date, kenn waxu ci dara.
Date kay 29 octobre la ñu wax.
Oye, wallahi yaa ma ko wax, yëgu ma ko de.
Moom la CNG proposé.
Ok, wallahi yaa ma ko wax, wax dëgg yàlla yëgu ma ko. Mais incha allah bu ñu ci demee rek, mooy li ma wax chaque jour rek, Modou moom xam nga kenn la ci man, xam nga lu mu ne rek maa ngi ci incha allah.
Ñoom ñaar ku njëkk a ñëw baax na.
Ku njëkk a ñëw baax na, ku njëkk a ñëw baax na incha allah.
Moom Boy Niang rek gars yi nee nañ combat bi moom ñoom ñaar kase nañu rythme bi, parce que ñu ngi ànd di dem Saint-Louis, ñu ngi ànd di def ay conférence de presse, affaire yooyu noonu. Nee na enjeu combat bi gars yi nee nañ Boy Niang ak Modou Lo ñu ngi koy wàññi. Est-ce que yow ànd nga ci loolu?
Non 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 non, loolu moom ànduma ci. Xam nga dañoo bokk oto Dakar ba Saint-Louis.
Ah, moom wóorul daal, Saint-Louis lañ ma fekk.
Non, mais dañu fi ñu daje ay bëri na adversaire yu fa daje, Eumeu Sène, Balla Gaye daje nañ fa, xam nga ñeneen ak ñeneen ñu ngi fay daje tey adversaire lañ. Je pense que ne dafa am lu leen yëkkati rek, loolu moo tax xam nga ñu nekk foofu. Buñ ci paree après ku ci nekk da ngay demaat sa camp, nekk ci li nga war a nekk. Je pense que ne loolu la quoi, te noonu lay demee sax.
Kon jàpp nga ni combat boobu ay gisee du ko teree métti?
Combat boobu de li koy teree neex mooy arbitre tëj barrière yi, sifflé.
Non, métti kay laa wax man kay.
Non, loolu cin buy baax la, du am ruq buy sedd.
Kon dina métti combat bi.
Waaw, non, Modou Boy Niang mënul bañ a métti, waay mënul bañ a métti, day métti force ak Modou Ama ku mu ci doon day métti force quoi.
Ci moom wala ci ñoom?
Waaye day métti si ñoom ñaar ñëpp, ndax combat bu métti la loolu, combat jànq la, loolu mënul yomb.
Mënul ñoom ñaar, Ama ak Boy Niang.
Non, ci ñoom ñëpp lay métti laa, du combat bu yomb quoi, combat ñaar a koy def, ci ñaari adversaires yi koy def laa, day métti ci ñoom, ñoom ñaar ñëpp day métti ci ñoom incha allah. Waaw.
Mais yéen da ngeen a teel a signalé ah Boy Niang, Boy Niang, Boy Niang, lan ngeen gis ci Boy Niang ba teel a maanaam ak fi ngeen toll ci làmb? Dafa mel ni yéen ñi nga xamante ne yéen ñooy ay proche Modou Lo, yéen a gënoon bëgg combat bi, lan moo tax?
Bon, tey xam nga du bëgg. Tey boo seetloo bi ñuy wax bi man boog bi may wax loolu, peut-être da ngay ñiiramtal Modou quoi, man pour man xam nga ñiiramtal ko, te gis naa ne Ama gaañu na, xam nga pour man xam nga war na mën a jël combat waa xaar bi yàgg, ku toog ay presque 4 ans 5 ans bëréwoo, te ginnaaw yàlla xam nga ci làmb nga gën a focus. Bien vrai que di nga am say business yu ndaw, mais ci làmb nga gën a focus. Donc boo toogee at année yooyu yëpp bëréwoo, day xaw a métti ci yow xam nga. Donc loolu moo indi woon loolu, xam nga da nga koy ñiiramtal yàkkamti tey, xam nga bëgg nga kii pour mu jël avance, xam nga mën a gérer ay yenn kii yu bëri, parce que xam nga charge yi dafa métti quoi. Peut-être loolu la rek, mais du question de yàkkamti wala dara, non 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 non, parce que bon avance boo xam ne boo ko yàkkamtee tamit du sa avance dugul sa poche moom, xam nga loolu mën naa ne jarul nga koy yàkkamti.
Mais terewul moom mu ngi ci liggéey bi.
Waaye Modou moom mosul jóg ci liggéey bi nag, parce que boo xoolee ñi mu nekkal ñëpp dañu am combat ñëpp boobu ba léegi, te këram la ñu nekk, donc ñooñu mënuñu jóg di dem entraînement bàyyi ko mu tëdd.
Mais lan moo tax léegi duñ la gis ci làmb yi?
Bon, dara, peut-être ñàkk jot la rek, xam nga. Donc te man moom bon des fois damay bëgg a dem làmb, parce que làmb bu amee tamit yi ma ci rat du bëri, mais damay bëgg a dem làmb, mais jot bi moo la ko dul may, xam nga. Te tey ku nekk ñaan nga yàlla, xam nga doo am yenn jot yi, xam nga. Bien vrai que làmb dañ ko bëgg, loolu mënul ñàkk, mënuñu toog journée te duñu am ku ñu amul jour bu may toog te du am nit yu ma intercepté sa oto wala ci mbedd bi ne la Papis Xarañ Lo, ani Modou, ani Modou. Donc kon man làmb kenn mënu ma ci génnee. Bien vrai que doo am benn jot bi, parce que xam nga yu bëri bu la waree moom, xam nga toog dootu la war, loolu kese la, mais maa ngi ci làmb. Waay bu boobu moom maa ngi suma bopp quoi, franchement waay.
Waaw, baax na kon waajal, ndax kon léegi nga am, léegi nga ñëwaat.
Waaw, incha allah.
Ndax it làmb na mën na ko. Tey di làmb nañ namm na la.
Waaye làmb dañ ko namm tey, ñun ñoo ko gën a namm, xam nga man de.
Ay 100 mètres ci biir géew rek.
Non, man moom ah gis nga gars yi di jàppal fii bàyyil fii, non yooyu léegi mooy loolu.
Ñu ne leen jàpp leen, tee leen Papis.
Ah léegi damay ñëw rek, xam nga gérer ci ginnaaw, yaa ma gën a xam. Waaw, bàyyi bu sedd quoi jox.
Coow làmb bari na nag, am na ñu ni VIP yi tey valeur làmb VIP yi wàññi nañ ko, am na ñu gisee noonu. Papis, ban gis-gis la ci am?
Lan moo tax ñu war a gisee noonu? Lan moo koy wàññi? Nan lañ wax ne moo ko wàññi?
Nee nañ conférence de presse bi ñu def di soutenir Macky Sall, am na ay mbër yu ci def sortie kenn dañ leen proposé xaalis ak ay terrain, loolu noonu yooyu noonu ak coow làmb fi mu toll nii.
Waaye pour te dire vrai nag, conférence de presse boobu seetaanu ma ko, dégloowu ma ko, wax dëgg yàlla seetaanu ma ko. Man pour te dire vrai, man sa dëju ñoom Aziz Ndiaye bi yéex naa ko yëg, wallahi yéex naa ko yëg. Xam nga di jaale waale tamit Balla Gaye, Sa Thiès, xam nga maa ngi leen koy jaale bu baax, ak ñoom Guy yeeg waa Géejawaay yëpp, Lac de Guiers, xam nga Géejawaay yëpp, xam nga ma ci ñëpp maa ngi leen koy jaale bu baax quoi. Xam nga loolu yéex moom sax yéex naa ko yëg. Par exemple ma ko wooyee ne ko waa sa waay li may dégg nag, mu ne ma waay loolu am na depuis xaw ma démb, xaw ma barki démb, billaahi. Xam nga loolu la, da ngay busy ba tellement que xam nga doo tal sax.
Ah mais loo bisi bisi la xew ci dëkk bi Papis, xam nga ne VIP yi def nañ conférence de presse.
Waaye xam nga non, dégg naa coow li nag, wax dëgg yàlla ma ne dégg naa coow li, mais seetaanu ma conférence de presse bi, te xam nga loo seetaanul moom xam nga munoo ci sori, xam nga waaye non loolu moom munu ma ci sori parce que seetaanu ma ko, xam nga mais mooy loolu.
Coow li bari na ci mënoo ci wax quoi, doo ci wax quoi. Ku ne na def lu mu sentir
Waaye fii daal moom xam nga Ku nekk sa choix quoi.
Ok.
Yeah.
Papis, léegi mënu ma jeexal ak yow parce que fi ma toog ak yow, sa téléphone mu ngi sonn rek, ñu lay jox ay information wala ñu lay laaj ci Modou Lo, ah, di tudd nag loo xamante ni sax neexu la wax, muy daa def soog maara day taale. Yan leeral nga mën a indi ci loolu? Ak souvent yu mel noonu dañ koy gis, parfois nga gis koo xamante ni sax daf koy dugal def ay jooy, ah, di ko tàggee. Léegi yan leeral nga mën a indi ci loolu?
Di ko ñaawlu rek, di ko ñaawlu. Xam nga am na loo xamante ne moom tey mën naa ne yow yaa ngi toog sa clavier di ko def, mais xamuloo li muy jur. Man maa ngi toog fii, sama téléphone baa ngi kar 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 kar, mais comme maa ngi nekkoon ci waxtaan, ma ne noo garaawul. Mais léegi nii appel bi ma wuyu, ñu ne ma yulu sax la, yulu beñe quoi, ne ma woy dégg naa Modou dafa def choc. Non, avant yulu am na ku ma woo, Modou dafa def choc. Ma ne kon moo tax ma gis appel yu bëri yi, ci laa ko woo. Mais mi ngi noonu ci yoon bi di ñibbi. Mais am na yoo xam dafa ñaaw, nañu bàyyi yooyu. Ay diw def na choc, diw pour lan lan nga ciy gagné? Nga yóbbu ay fitu jàmbur, jooyloo ay nit, tiital ay nit, ay nit xamoo nit ki fu mu toll, mën na nekk nit ku feebar, xamoo fi mu toll ci Modou. Gis nga man dama naan ay TikTok ak yu bëri du pour ñun quoi. Waaye wallahi gis nga ñun loolu lañ doon waxtaan ci oto bi tey, du pour ñun, parce que tey liñ ci war a def duñ ko ci def. Man Lamine am naa TikTok, mais ñëpp damay suivre ñëpp, mais musuma dugal dara. Sama Instagram benn photo fa nekk, des fois sax snap lay dugal. Sama statut nit day jékki-jékki message ma ne ma yow xanaa yow nekkoo sax sa numéro bi doxul. Xam nga, parce que tey damay bëgg lépp lu may dugal rek esama la mu nekk loo xamante ne voilà quoi, merci. Xam nga pour man pour loolu la tey, pour liggéey, pour jaay, pour commerce, xam nga, mais pas pour yi ñu ciy def yëpp ay teesante, ay saagante, xam nga, ay tàgge ay nit. Dafa am yoo xam ne dafa ñaaw. Sénégal dañu bëgg mu avancer. Bu ñu bëggee mu avancer day am na ñuy doxalee. Wallahi muy sunu comportement, sunu jëfin, sunu waxin, ba ci lépp. Xam nga bu ñu raté sunu base quoi, parce que ñun dafa bëri ñoo xamante ne dañoo naw sunu dëkk bi, naw ñu bëgg di ñëw. Kii démb sama téléphone la ma àbb pour seetaan sunu TikTok. Billaahi yàlla moo ma tiim. Am na waaju mu daj, waa ji di dagg ay saaga yu ñaaw. Esal ma la, mais waa ji ni mu doon riimee saaga yi. Mu ne ma, mu laaj ma quoi, ne ma kii li muy wax, ma ne ko kii li muy wax du ma la ko wax, yàlla rek moo ma tiim. Mu avancé ay ree moo ma jàpp. Xool su ma ko waxoon kii li muy wax. Xam nga am na yoo xam nañuy sóoraale quoi. Sunu vue yi mën nañ dugal loo xamante ni dina jariñ ay nit ba pare ñu am vue. Ça veut pas dire ñu dugal loo xam ne day lor nit ñu am ci ay vues, amul sens. Te tey kuy liggéey ku nekk ñaan nga yàlla looy jox sa njaboot mu nekk lu lew, lu barkeel. Man de loolu laay ñaan te loolu laay yéene sama bépp moroomu moroom quoi en fait. Xam nga donc nañu xoolaat ni ñuy doxalee bu baax, parce que am na solo quoi. Réseaux sociaux kenn mënuñ ci génnee. Donc nañu xool niñ koy utiliser quoi, parce que loolu am na solo trop quoi. Wallahi loolu rek laa am lu ma ciy wax. Bu fekkente ne nag wax ji dafa am kum ci laal, xam nga maa ngi jégalu, mais Modou moom il va bien.
Mu ngi ci jàmm.
Jaajëf.
Kontaan naa ci yow Mansour.
Trop ba pare xam nga di la nuyuwaat bu baax a baax, di nuyu Jamaïcain, di nuyu gars yëpp, xam nga di nuyu Beuz bu baax a baax a baax a baax, di ko nuyu bu baax parce que xam nga moom l'infatigable la quoi, xam nga di ko ñaanal jàmm, ñaanal ko yàlla mu réussir projet mi yëpp mu eggali ko ci barke ku tedd ki. Yaa Mansour.
Mansour, loo ci yokk yow?
Waaw, man moom sama wax xam naa du ci bëri. Sama waa ji wax na lépp, Papis. Voilà, maa ngi koy sant di ko gërëm ci lépp. Di la sant di la gërëm aussi Lamine ci liggéey bu rafet bi ngay def. Voilà, parce que professionnel nga ci sa liggéey. Voilà, ça se voit, da ngay ñëw nga poser say question aisé wu. Loolu day wane ne mën nga li ngay def, te yàlla na la yàlla jàppale li ngay def mu gën a jëm si kanam. Voilà, li nga mëbët, li nga bëgg ci sa xol yaa ko xam, yàlla na la yàlla jàppale mu jëm si kanam. Voilà, jërëjëf, jërëjëf.
Non, man de panne naa ci digg tali bi nag, te fii mécanicien sori na fi torop. Nan laa war a def sax? Waaw kay, xaaral ma woo waa service remorquage bu MSD Lenghema. Remorquel ma sama oto, yóbbul ma ko, defaral ma ko ba mu nekkaat ci état bu normal. MSD Prestige Lenghema, yéen lañ fi nekkal. Woo leen ñu ci 77 301 29 58.